Waxtu ci Télévision Futurs Médias, mbokki, salaamaaleykum, dalee nag jàmm ci jotaayu xibaar yi. Li ci gën a fës te ñu ne mu ko jukki, daañu wutali diwaan bu Mbuur, fu ñu naan Saly Vélingara. Foofee jàppale ne aw lakk-lakk moom moo fa am ba tax benn doomu aadama daal di ci ñàkk bakkanam. Aw tut tànk la woo xamante ni ay atam toll na ci 5 at. Jàppale ne néewam ñu nga ñu yebal ci hôpital bu Grand Mbour. Beneen ab lakk-lakk woo xamante ni am na ca dëkk wu sell waa di Touba Mbacké, xamuñu nag lan moo ko waral. Jàppale ni itam ay millions yu millions daal nay soppaliku nekk aw doom. Jëwriñ ji nga xam ne moom la ñu dénk wàllu biir réew fii ci réew bu Sénégal, moom Antoine Félix Diome, dem na foofee ngir rek bokk ak ñoom li nga xam ne moom moo di naqar wi. Leneen ci loo xamante ni itam wax na ko ca marché Ocass, bokk na ci aw joyanti, daañ ci dikkaat nu mu gën a yaatoo. Wutali diwaan bu Sikicoor, foofee nag jàppale ne bëri na ay tout tànk yoo xamante ni dañuy juddu, yenn ci seen ay waajur dañ leen di faral di beddi. Tax na itam lu ni mel dina indi ay gàllankoor ci lépp lu ñeel wàllu njàng mi ak njàngale mi. Conseil sénégalais yi nga xam ne nag moom moo ëmb soxna Yafa, ñoom ñoo taxaw ne mbir mi faaw rek ñu def ko seen yëfi bopp ngir rek daal di xeex lu ni mel. Leneen ci loo xamante ni boobaak léegi yéen a ngi koy nemmeeku ci suñu ay programme mu ñeel ziara annuel bu Thierno Seydou Nourou Tall ak itam Thierno Mountaga Tall. Niki tey jilee moom mooy bés bu mujj ci bile ziar. Mbooloo mu takku nag teew foofee ca mosquée omarienne ngir rek daal di amal lu ni mel. Suñu ay ndaw itam ñu nga fa, moom Aminata Mbaare Sow daañ fa dem jokkoo ak moom ci téléphone bi. Waaye ci bile plateau itam daañu dalal keneen koo xamante ni mi ngi bokk ci comité d'organisation la, membre la ci AXBAP, moom Mohamed Dia. Daañu taxaw seetlu ci li nga xam ne nag moom moo di bile ziara annuel. Daañu waxtaanee leneen mu ñeel aw téere woo xamante ni itam lañ ca dëxëñ bëri na, delloo njukkal bu baax a baax ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di soxna yi. Chant du cœur la ñu ko rek daal di dippee. Ismaïla Camara, ancien directeur d'école nekk ci retraite, livre bu ni mel nag mi ngi ko préfacé ki nga xam ne moom moo di El Hadji Amadou Kassé. Moom Ismaïla Camara moom moo rek daal di xaatim lu mu mel ni ngeen koy gisee noonu. Mbokk yi, tënk yaa ngoog, bu ngeen taaxirloo tuuti ma dikk ñu faram fàccee. Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu nuyuwaat leen ci gën gi nuyu xibaar yi, door ko na nga xam ne noonu la ñu ko junjee woon. Ñu wutali diwaan bu Mbuur, foofee wax itam ci lakk-lakk wi nga xam ne nag moom moo fa am fu ñu naan Saly Vélingara. Foofee jàppale ne nag benn tout tànk woo xamante ni nag ay atam toll na ci 5 at, moom moo ca rek daal di ñàkk bakkanam ci boobulee lakk. Ci la jamono itam néewam ma nga ñu yebal ci hôpital bu Grand Mbour. Lakk-lakk bu ni mel itam jàppale ne court-circuit moom moo ko rek daal di waral ca diwaan bu Mbuur. Daañ ci àndaat ak yéen ak ndaw Télévision Futurs Médias yi nga xam ne nag ñoom ñoo nekk ca boobule gox. Ñàkkul ne suñu yeneen jotaayu xibaar lay doon. Beneen ab lakk boo xamante ni nag xamuñu lu ko indi. Ginnaaw Mbuur, ñu wutali dëkk wu sell wa di Touba Mbacké, di lakk-lakk yi nga xam ne mi ngi doon am démb ca marché Ocass. Xamuñu lu ko indi, waaye jàppale ne nag bëri na ci ay cantines yoo xamante ni daal nay lakk, ay millions yi millions itam daal di nekk doom. Jëwriñ ji nga xam ne moom la ñu dénk wàllu biir réew, Antoine Félix Diome, demoon na foofee ngir rek daal di taxaw seetlu ci mbir mu ni mel. Wax na itam ne rek faaw ñu joyantiwaat marché Ocass ba fa. Pape Balla Gaye, Talla Samb ñoo taataan ay kàdduk Antoine Félix Diome.
Jar nañu waxtaan, jar nañu xool yan yoon la ñu mën a jaar ba yéen ñi nga xamante ni yéenay borom place yi. Alhamdulilah bi ngeen xamee ni am na nécessité pour ñu defaraat, parce que defar boo gis dina am loo xamante ni dina am ay inconvénients yu ci nekk. Mais loolu yëpp dañ koy waxtaanee ba mën si tënk. Te li nga wax léegi nii, président de la République yëg na ko. Bi lakk bi amee, ñu dal di ma koy yëgal. Ci saa si dama ko woo. Bi ma ko wooyee, mu ni ma na nga woo sëriñ bi, nga xamal ko ko. Sëriñ bi man maa ko yëgal, sëriñ Mountakha, man maa ko yëgal. Woo naa ko, jot ko téléphone, wax ko ko ba pare ni ko jot naa ndigalu président de la République. Ci saa si ma dem Touba. Su ma demee wax ak général bi, fekk boobu ñu ngi coordonné téléphone. Lépp lu ñu am ci ay moyens ak secours yi wër Touba, ci saa si lañ ko dal di yabal. Ñu ñëw fii. Moo tax gis nga lakk gi metti na, waaye yàggul, te mënoon na gën a metti. Kon ñu ngi massawu ñi nga xamante ni dañu yàqule, waaye sant Yàlla bi nga xamante ni tamit ci saa si état bi organiser secours yi ci ndigalu président de la République ak ci coordination premier ministre bu mu gën a gaawee. Loolu mooy li nga xamante ni bëggoon naa la ko wax, te xam naa ni liggéey bi dinañ ko wéyal, ànd ci ak gouverneur, ànd ci ak préfet, mais ànd ci tamit ak sapeur pompier ak gendarmerie ak police yëpp. Loolu bëggoon wax, di leen gën a masawu, waaye di leen wax tamit ni loolu yëpp dinañ ko ànd xool ensemble, incha Allah.
Ñun itam ñuy masaw képp koo xamante ni nag yàqule nga ci boobule lakk-lakk. Ginnaaw lakk-lakk yu ni mel ca Tiwa Touba Mbacké, ñu wutali feneen mu di diwaan bu Sikicoor. Foofee nag jàppale ne yenn ci ay waajur dañuy faral di beddi ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di seeni ay doom. Lu ni mel itam da leen di faral di yàqal bu ñu waree amal li nga xam ne nag moom moo di examen mu ñeel kayituk juddu yi. Conseil sénégalais yi nga xam ne nag moom moo ëmb soxna ya fa, ñoom ñoo taxaw ne faaw rek ñu xoolaat mbir mu ni mel, joyantiwaat ko itam. Tax na ñu génn ci mbedd ma ngir rek daal di naqarlu lu ni mel. Lamine Ba ak Lamine Mandian bu Télévision Futurs Médias, diwaan bu Sikicoor.
Bàyyee góor ñi privilège bi nga xam ne defal nañ leen ko, ñu mën a nangu ndax ñoom ñoo jur xale bi am déet. Jàpp nañ ne loolu mbir la mi nga xam ne jamono ji jéggi na dayoo ci biir réew mi, rawatina ci bët saalum réew mi. Waa Conseil sénégalais des femmes jàpp nañ ne nag loolu boo gisee mu am doole jamono ji, dafa fekk ne article 196 du code de la famille moo ko maye. Xeex loolu ngir mu jóge fi moo tax ñu amal marche bu yaatu bi nga xam ne def nañ ko ci mbeddi Ziguinchor.
Ëmb rek dañ la naan jigéenu wérul, déjà feebar na, ñu tegaat ko naqar boo xam ne rus na ci kanamu ay waajuram, rus na ci kanamu ay moromam, ci communauté famille bi. Jàngam mun ci yàqu, yaayam ñu mun ko ci fase sax des fois, moom ñu mun ko génnee ci kër gi. Xale bu góor bi dellusiwaat encore ne ko du man. Te loolu dafa doon loo xam ne ñun dafay daw suñu yaram bu amee.
Waa COSEF nag lu ñu bëgg a jamono ji muy député wala képp ki nga xam ne mën nga ci àddu, ñu fexe ba xeex ngir article 196 ak 111 bu code de la famille ñu soppi ko.
Décideurs yi muy élus yi jëlal ñu koy Assemblée nationale ba nga xam ne dinañu protéger doom ji nga xam ne moo juddu, doom joo xam ne amagul bàkkaar juddu, ñu privé que di nga li nga xam ne moo gën doon droit muy këyitu juddu, ndax bàyyi ja bañ koo reconnaître. Xam ngeen ne loolu, je crois que délit mënu ko gën grave.
Mémorandum bi nga xam ne COSEF defal na ko, yóbbu nañ ko ba ci buntu inspecteur d'académie bu Ziguinchor, Cheikh Faye, jébbal ko ko. Moom mu rafetlu taxawaay ba jigéen ñi am, ndaxte jàpp na ne doom yi nga xam ne seen waajuru góor dañ leen di beddi, ñu bëri seen njàng du yegg.
Xeex bi ngeen di xeex refus de paternité, da ngeen ñu ci fekk parce que daf ñu amal solo ci éducation bi, daf ñu amal solo parce que ay la yoon am na ay tout tànk yoo xamante ne seen njàng yàqu na parce que tout simplement xamuñu seen way bu góor, wala dañ dem ba toll foo xamante ne dañ leen stigmatiser tout simplement parce que xamuñu seen wayjur bu góor. Ba tax na dañu ne refus de paternité day salfaañee ak yelleefi tout tànk yi, surtout ci wàllu éducation, parce que état civil wala yu ñu demee, mais itam day salfaañee le droit à l'identité.
Waa COSEF nag ne nañu xeex ba loolu ñu dàqal ko fi, fas nañ ci yéen a jublu bu baax a baax.
Aywa mbokk yi, bokk na ci loo leen doon junj bi ñu door yi lay jotaayu xibaar. Xam ngeen ni itam ziara annuel bu Thierno Seydou Nourou Tall ak itam Thierno Mountaga Tall, tey jilee moom moo nekk ñetteel bi ak itam mu jënteelu journée wi. Journée bu ni mel itam, xam nga ne liñ ciy waxtaanee bari na. Ni ki démb itam ñu ngi doon amal aw ndaje fa nga xam ne nag moom moo di file ci King Fahd bu nekk file, nga xam ne itam lañ ca waxtaanee bëri na. Bokk na ci lépp lu ñeel li nga xam ne nag moom moo di tolluwaayu jamono, rawatina ñi nga xam ne ñoom ñoo di ndaw ñi. Dénk nañu leen bu baax a baax, daal di leen sax itam ngir rek ñu woyal jàmm fii ci réew bu Sénégal. Aminata Mbaare Sow, Jaafara Ba ñoo teewoon foofu, ñu seetaan reportage.
Bés bi marqué ziara Thierno Seydou Nourou Tall ak Thierno Mountaga Tall, ab waxtaan bu yaatu la ñu amal. Waxtaan boobu nag jëm rek ci jikko yi yàqu ci société bi, ci yan anam la ñu mën a toogaat ngir defaraat ko.
Moo ko andi, moo tax ñu ne nañu dellu d'abord ci livre principal bi, maanaam mooy Alquran Karim, waaye tamit ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye ci enseignement yi nga xam ne jàngale yi nga xam ne mag ñii nga xam ne jàngale woon nañ ko, ñoom Cheikh Oumar Fouti, Thierno Seydou Tall, Thierno Mountaga, Seydi Hadji Malick, Sëñ Touba, ñoom ñëpp bàyyi nañ fi loo xam ne buñ ko sukkandikoo ci loolu, jarul ñu uti feneen, lépp a ngi fi, matale na.
Defaraat jikko yi, gën a xamle ndaw yi ak li baax ak li bon. Loolu lépp nag ñu jàpp ne bokk na ci li ko mën a def moo ñu sukkandiku ci li islam jàngale.
Ñu seetaat xale yi, jàngalaat xale yi seen valeur, li ñu xam, ñi ñu xam ñi, ñu bañ leen jàngal ñi nga xamee ne xamuñu leen, dañ leen di dégg rek. Tubaab yi xam nañu xale yi, xam nañu tubaab yi yëpp, mais mosuñu leen gis. Mais ñi fi nekk xam nañ leen ci bët, mais xamuñu leen ci seeni jikko. Kon nag nañ leen jàngalaat seen jikko. Suñu delloo ci loolu rek, incha Allah Yàlla dinañ defal sutura. Jàngal xale yi liimaan. Su liimaan jiitoo ci xol, duggee ci xol, moo tax Lukmaan bu muy wedd, bu muy waar doomam, daf ko ne bul bokkaaleeg Yàlla kenn.
Loolu moo war a jiitu ci xel, nga xamal ko kuy Yàlla, nga xamal ko Yàlla moom rek moom la ñu war a jaamu, ñu xamal ko ne moom tamit nit la, dafa war a jaamu Yàlla, xamal ko ne tamit adduna bi passage la fi rek, daf fi romb, dafay dem. Soo xamee ñaar yi, nga xam alaxira am na, moo tax liimaan foog mu am. Soo xamee alaxira am na, na la wóor ne loo def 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 lu bon, di nga xam ne dinañ ma fay ëllëg.
Héritage bi nga xam ni suñu mag yu baax yi bàyyi nañ ko fi, dañ ko war a gën a jàngal xale yi le.
Les conférenciers se sont spécialement appuyés sur le Coran et la Sunna du prophète sallallahu alayhi wa sallam, mais aussi sur les enseignements de ceux-là même qui nous ont précédés. Thierno Seydou Nourou Tall, Thierno Mountaga, Seydi El Hadji Malick, tous les grands soufis et savants de ce pays-là qui nous ont enseigné, qui nous ont éduqués et qui sont partis, mais qui nous ont laissé leurs enseignements. Alors, il s'agissait de les revaloriser, de les remettre en surface, sur la place, pour que nous-mêmes, aujourd'hui, nous nous en approprions pour justement arriver à cet objectif de cohésion sociale, de mieux vivre ensemble.
Lii nag di ab conférence internationale boo xam ni dafa bokk rek ci ziara annuelle Thierno Seydou Nourou Tall ak Thierno Mountaga Tall, te thème at bile jëm ci naka la ñuy defaraatee jikko yi.
Jërëjëf Aminata Mbaare Sow. Ñàkkul itam daañu àndaat ak yow, yow mi nga xam ne yow yaa ñu teewal ca mosquée omarienne. Foofe itam xam nga ne ñu ngi amal li nga xam ne nag moom moo di cérémonie officielle bi. Tey mooy ñetteel bi fan ñuy amal li nga xam ne nag moom moo di ziara ba. Ni ko tey jilee la ñu rek tëj lu ni mel. Maa ngi leen doon wax rek daañu dalal ki nga xam ne moom moo di Mohamed Dia, membre la ci comité d'organisation bi, bootu itam ci li nga xam ne moom moo di AXBAP. Maa ngi lay nuyu bu baax, monsieur Dia.
Maa lay fay, Cheikh Diop. La ziyaara, di nuyu téléspectateurs yëpp ñu nekk ci TFM di ñu xool.
Tey jii ñuy amal li nga xam ne moom moo di cérémonie officielle bu ziara bi. 2 at amaluñu ko ndax Covid 19. Ren itam bi ñu ko amalee, gis nañ mbooloo mu takk wi nga xam ne moom moo bàyyeekoo fu nekk ci àdduna wërngal këpp teew ci mosquée bu omarienne. Lan lañ mën a jàpp, yow mi nga xam ne yaa bokk ci comité d'organisation bi, ginnaaw 3 fan yi nga xam ne amal nañ ko mbir mu ni mel?
Waaw, comme nu nga ko waxee rek, ziyaare bi tamit toog nañ 2 at yoo xamante ne defuñu ko. Pèlerin yi ak ñëpp namoon nañ ziyaare bi. Mais comme que mbas bi tamit ñëpp la laaloon tamit, on avait jugé nécessaire ñu bàyyi ko ba mu jàppandi. Ziyaare bi nag, comme nu nga ko waxee, ça fait 3 jours ñoo ci kaw ziyaare bi. Vendredi tijji nañ ko avec xadratul juma. Le serviteur de la famille omarienne Thierno Madani Tall wax na si, wax na ci jàmm, wax na ci dal. Tijji na ko. Démb tamit def nañ conférence au niveau du King Fahd Palace, conférence bu mucc ayib boo xamante ne dañoo invité toutes les familles religieuses yu nekk ci Sénégal, ñu ñëw pour ñu xool lan la ñuy def pour que ñu xoolaat yaru ndaw ñi. Waaw, loolu moom moo nekkoon démb ci conférence bi.
Comme ni nga ko waxee, moom Thierno Madani Tall di serviteur bu famille omarienne, taxaw na itam ci lu soxal tolluwaayu jamono, ndax gis na violence bi nga xam ne itam njort nañu ko ci réew bu Sénégal, muy dànkaafu ñi nga xam ne ñoom ñoo di ndaw ñi. Mu mel ni itam yéen ñi nga xam ne yéen a bokk ci comité d'organisation bi, ginnaaw kàddu yi nga xam ne moom la biral, di ngeen def suivi bi, wéy di ñaax ñi nga xam ne ñoom ñoo di askan wi.
Waaw, effectivement Cheikh Diop, loolu moom moo nekkoon sax biu gën a biu temu ziyaara bi quoi. Parce que gis nañu instant bi, jamono bi ak Sénégal fu mu toll nii, y a beaucoup de violence. Waaw, ñun dañoo xamee ne Sénégal dëkku teraanga, dëkku jàmm, dëkku diine, mais à un certain moment on s'est seetlu nañ ne instant bi violence bi dafa bëri, wax wax yu ñaaw dafa bëri, saagante bi dafa bëri. Te loolu nag dañoo war a toppaat ci suñuy vénéré, suñuy sëriñ, suñuy guide, lu mel ni comme Thierno Seydou Nourou Tall, Thierno Mountaga Tall, Cheikh Ahmadou Bamba, ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñoo xamante ne bàyyi woon nañ ko fi. Waaw, sukkandu fi ci lépp ci islam bi, ci diine bi.
Waaw. Tey jii ñuy amal li nga xam ne moom moo di cérémonie officielle bi, ni ngeen ko gisee noonu, mbooloo mu takku teew foofu nga xam ne nag moom moo di ca mosquée omarienne, ngir rek daal di teewee lu ni mel. Fii ak ñuy wéyal li nga xam ne moom moo di jotaay bi, bu fekkee Aminata Mbaare Sow mi ngi ci buumu jokkoo bi, mu daal di ñuy wax an lan lañ mën a jàpp ci jamono ci li nga xam ne nag moom moo di cérémonie officielle bi nga xam ne itam moom Antoine Félix Diome moom moo ko daal di rek Daal di teewal, moo fa teewal gouvernement bu Sénégal. Ñàkkul na yenn ci ay kàddu yoo xamante ni daañu ñu ko fa biral. Ni kiy démb itam amal ngeen li nga xam ne moom moo di don de sang. Tey incha Allah.
Waaw, tey lañ def journée don de sang. Comme que nu ñu xamee loolu, xalif bi moom moo jël initiative boobu. Nee na comme récemment lu jotoon xew ci suñu réew mi, accident yu bëri ak tout ça, dafa jugé woon ñu def don de sang, ñu apporter notre pierre à l'édifice ci banque de sang bu nekk fii. Waaw.
Ci wàllu organisation, nan la tëree ak mbooloo bi nga xam ne uyu si nañ ren? Mu mel ni ñi nga xam ne ñëw nañ, bokkoon nañ ci ñi namoon lool ziyaara bi, ngir ñëw amal ñaan aussi.
Waaw, ziyaara bi, comme que ñu ne dañoo jël ay dispositions yoo xamante ne yu parfaite, di wax ci turu aussi ci Thierno Madani Tall, di remercier gouvernement bi, parce que tamit jàppale nañu ci baax ci taxawaay bi. Nit ñi, comme nu nga ko waxee ne léegi, nit ñi bëri nañ, nit ñi namoon nañ ziyaare bi, mais lépp tamit ànd nañ ak dal ak discipline, gérer nañ ko ba mu baax, ba mu toll fi mu
Boo doon tirer bilan, naam cérémonie officielle bi la ñuy amal, ay waxtu sënkam moo ci des mu daal di jeex. Boo doon tirer bilan, lan lay doon?
Bon, pour te dire, bilan bi moom c'est positif quoi. Waaw, c'est un bilan positif. Am nañ ci ay jàngat yu bëri.
Comme lan?
Jàngat depuis événement boobu ñëwee, chaque suba gars yi, taalibeeg yëpp ak membre ratiba yi dañuy jàng Alxuraan, tijji Alxuraan, sensibiliser aussi tamit ndaw ñi. Waaw, parce que tey loolu moom moo nekkoon vrai but ziyaara Thierno Cheikh Oumar ci Fouti, ca ziyaara Thierno Seydou Nourou Tall.
Lan ngeen ci jàngat loo xamante ni déwén di ngeen ko joyanti wala bokk ngeen yokk ko?
Waaw, bëgg nañ bu ñu jógee ci ziyaare bi, ñun ndaw yi ñu conscientiser wu tamit, bàyyi suñuy xel ci suñuy mag ñu fi nekkoon, suñuy sëriñ yoo xamante ne nekkoon nañ fi, ñu topp seen tànk. Fu ñu mëntoo, fu lu ñu mënoon def ci lu rafet, parce que dañoo ñëw fekk suñuy maam yi, suñuy sëriñ yi, ñoom ñëpp nekk benn. Waaw, di jokkalante mbokk, di dox sutura. Waaw, loolu daal la ñu xam ne loolu ce sont des aspects yoo xamante ne positif. Waaw.
Lu ni mel bokk na ci njàngaleem ki nga xam ne moom moo di Thierno Seydou Nourou Tall ak itam Thierno Mountaga Tall. Aminata Mbaare Sow, bu fekkee mi ngi ci bu mu jokkoo bi, ñu daal di waxtaan ak moom ci li nga xam ne moom moo di cérémonie officielle wi nga xam ne nag ma ngay am ca mosquée omarienne. Naam, donc yembagul ci li nga xam ne nag moom moo di téléphone bi. Ñu lay jaajëfal bu baax a baax, Mohamed Dia.
Jërëjëf waay Cheikh.
Bàyyi la nga woyal liggéey bi.
Waaw, jërëjëf. Jërëjëf, ñu ngi leen di remercier bu baax. Waaw, di profiter occasion bi aussi di remercier le gouvernement sénégalais, parce que jàpp na ci ziar bi bu baax waay.
Jërëjëf. Boobaak léegi ngeen koy am moom Mohamed, dañ koy bàyyi mu dem wëyal li nga xam ne nag moom moo di liggéey ba. Wax ne bokk na ci comité d'organisation bu ziara annuel bu Thierno Seydou Nourou Tall ak itam Thierno Mountaga Tall, membre ci Ahbab, moom Mohamed Dia. Boobaak léegi itam gis ngeen Télévision Futurs Médias, équipe yi nga xam ne itam yebal nañu leen ngir rek ñu daal di ñuy toppal lépp loo xamante ni da di xibaar daal di ruusandi ci boobule ziar. Daañu wéy ba tey di ci ànd ak yéen ci suñu leen jotaayu xibaar. Lu tekki itam ci cérémonie officielle bi, daañu leen ko digtal fii ci TFM. Ñu wetali beneen ab diwaan boo xamante ni itam xàmmee nañu leen lool seen taxawaay ci lépp lu ñeel wàllu diine fii ci réew bu Sénégal, moom Thiénaba Kajoor, cité religieuse de woo xamante ni ñoom itam ñu ngi waajal seen ak ziar bi la yoon nekk 34eelu bi yoon. Ñu ngi ko jàpp ci 18 fan ci weeru février bi nga xam ne nag moom la ñu daal di dëkkmal. Thierno Fall ca diwaan bu Njàmbur ak lu ko wër. Aywa, élément bi nu mel daañ ci àndaat ak yéen ci suñu yeneen jotaayu xibaar. Ñu wutali beneen ab diwaan, dem wutali Linguère. Foofee jàppale ni itam langue politique bi lañ fa waxtaanee. Coordination départementale bu PASTEF, xam ngeen ne moom moo ëmb mouvement jigéenu PASTEF ak itam ndaw yi nga xam ne ñoom ñoo wëyal boobule parti fii ci réew bu Sénégal. Bokk na ci aw ndaje woo xamante ni itam seqoon nañu ko ngir daal di waxtaanee seen ak tolluwaay ci lu ñeel langue politique bi fii ci réew bu Sénégal, ndax jàpp nañ ne lu bëri ñu waroowul ak yoon ci mbirum ki nga xam ne nag moom moo di Ousmane Sonko. Fatou Niang moom mooy coordonnatrice bi, moom la ñuy teewlu ay kàddoom ci micro Mamadou Moustapha Ndiaye ak Sidi Thiam.
Te képp kuy jaboot xam nga ne boo tëddee doo nelaw ndax xew-xew bi bëgg am ci réew mi. Xew-xew bi nag dara waralu ko muy président Ousmane Sonko mi nga xam ne ku sell la, ku yiw la, ku baax la, Ku bëgg jàmm la, ku bëgg luy jëmale Sénégal kanam. Dañoo am ay tubaab yu ñuul yu fi nekk, lépp luñ am ci alal ñu dajale ko jox leen ko, tubaab bi ñamal leen si, ñu dugal seen poos, ñun di ñu mugal. Bañ xamee ne nag xale bu ndaw bii moo découvrir loolu, Yàlla may ko si popularité, Yàlla may ko si célébrité, ñu ne nañ ko faagaagal. Ñu ne nañ ko jox nag genn jigéen gu ñàkk jom. Comme nag moom jigéen la, ñun ñuy jigéen, deru jigéen salte na ci Sénégal depuis 2021 ba léegi. Képp kuy jigéen rus nga, képp kuy jigéen am nga gàcce, te ñëpp xam nañ ne avenir Sénégal tey mi ngi ci loxoy jigéen ñi. Jigéen googu nag def ñaawteef gi ba Sénégal bëgg a tas, ay jigéen ay taxaw régler problème bi. Su Ousmane Sonko bu tëddee na nelaw, du nekk nagu saraxu kenn, ñun ñoo koy protéger, nous les femmes, parce que lii kenn mënu koo bàyyi muy jàll noonu. Mesure bu daaraa ngi nii taxaw, jigéeni daaraa ngi nii taxaw, ñëpp nee nañ lu mu leen jaral pour ñu faagaagal ka, ñun jaral nañu lu ko ëpp.
Loolee li ko indi bokk na ci mbirum Ousmane Sonko ak itam Adji Sarr. Boobaak léegi pënd mi réegul ba tey, ndax coow li bari na fii ci réew bu Sénégal. Moom Robert Sagna di sàkku ci askan wi ñu gën a jëmmal lépp lu ñeel wàllu jàmm. Jiit bu groupe bu réflexion ngir jàmm daal di des ca diwaan bu Casamance, moom moo yëkkati yooyu le kaddu. Ay kàddoom la ñuy déglu ci micro Lamine Mandian ak Lamine Ba.
Souhaite aller vers une décrispation de l'atmosphère politique.
Jot nañ jublu ci dalal xel yi, jëlee fi lépp li nga xam ne tension la bi ñu nemmeeku jamono ji. Sénégal ab réewu dialogue la, soxlawuñu tension bi ni mel ci wàllu politique. Àddina bi yëpp ñuy seetaan jamono ji. Sénégal réew la bi nga xam ne dafa mës a jàngale dal ak jàmm. Loolu waruñ ko salfaañe ba bitim réew ñu ñuy xoolee yeneen i bët. Sénégal nekkul réew bi nga xam ne war nañ fi nemmeeku atmosphère violence. Nekkul li nga xam ne li ñu xamee la te waruñu. Mbir la mi nga xam ne nag dama koy ñaawlu, di ko naxarlu bu baax a baax, waaye nag foo ñu delloo si xel yi. Am naa yaakaar ne Sénégalais yi nekkuñu ay nitu fitna. Ñëpp daanaka mën nañ si delloo si seeni xel yi ba dal gi mën fi am, ndax looloo ñu war te loolu lañu mës a jàngale fii ak fépp fi nga xam ne dañ fay ñëpp ay mbokk lañu, réew mi ñëpp benn lañu. Kon dañu war a di waxtaan, di diisoo. Lépp li nga xam ne situation bu jafe-jafe la bi nga xam ne dañ koy jànkonteel, war nañ ci mën a am solution jaarale ko ci waxtaan. Waaye loolu nag ngir ñu mën ci jot, faa ku nekk respecté sa moroom ci doxalin bi, ñu bañ a jiital ŋàññante gi ak saaga gi. Loolu nekkul li nga xam ne rafet na ci suñu der. Sénégal réew la bi nga xam ne dal lañ ko xamee, waaye nañu góorgóorlu loolu ñu bañ koo yàq, ndax ñun ñëpp kenn ñaanul ñu dugg ci atmosphère boo nga xam ne violence lañ ci nemmeeku, ci rëccu la ñu jëmee. Sénégal askan la bi nga xam ne xamee nañ leen jàmm ak salaam, kon loolu nañ ko fësal di ko jëfee.
Continuer à cultiver ces qualités-là, à cultiver ces valeurs.
Ginnaaw Pastef, ñu wutali ci leneen, wax itam ci langue politique mi, muy jaayum carte wu APR commune bu Sédhiou. Foofee jàppaleen lu toll ci 56 ci ay comité. Ñoom nag ñoom la rek daal di jaaju ba dëgër ngir rek daal di gunge ki nga xam ne itam moom moo di njiit mu réew bu Sénégal. Lépp lu ñeel itam carte yu ni mel, faaw rek ñu daal di leen di joxaat, ñu wéyal li nga xam ne nag moom moo di njaay mi, ndax jort nañ ne askan wi nga xam ne bëgg nañ cee laale bari na. Bakary Konté, Xaalis Jàmme.
Patron apéris yi moo leen ko jëb. Ci biir meeting boobu ci lañ daal di joxe 56 comités yoo xamante moom la ñu installé fii ci commune bu Sédhiou, ñi daal koy jëbbal commissaire locaux yi nekk fii ci diwaan bi. Loolu nag Abdoulaye Diop, maire bu Sédhiou, DG COSEC, patron apéris yi moo leen ko jëbbal.
Ñu ne ci commune de Sédhiou 3403 cartes lañ fi war a placer. Donc ñun depuis lancement boobu ci loolu lañ doon yëngatu pour que ñu mën a gis suñu militants yi. Lii di ay électeurs, ay militants la, ay militants yu engagé derrière le maire Abdoulaye Diop pour ñu mën a am aujourd'hui commissaires locaux yi lu ñu won ni 56 comités yu ñu monté d'abord fii ci commune de Sédhiou. Comme ni ñu leen ko waxee, 3403 lañ waroon def. Ñun dañu ne woon dañu war a def au moins 50 comités, mooy 5 comités sur les 10 quartiers. Mais on a vu aujourd'hui que le quota là dañ koy dépasser largement.
Fii nag ci Sédhiou, apéris yi ñoom duñu wax troisième mandat, wante nag.
Aywa, ñu àddu wax itam ci lu ñu leen bëggoon a junj sànq, mu di Thiénaba Kajoor. Foofee jàpp leen itam ñu ngi waajal seen 34eelu édition bu gàmm bi nga xam ne nag ñu ngi ko fay amal. Boobaak léegi 18 fan ci weeru ñu dëkkmal la ñu ko jàpp. Thierno Fall moo dikkaat ngir daal di ñuy xamleek dëkk wu ni mel.
Thiénaba Kajoor dëkkub diine la bu mag féete fii ci département bu Kébémer, muy gox bu nga xamee ni si alxuraan ak sunna yàgg na fi lool.
Waaye muy dëkk boo xam ni alxuraan Ak baatub laa ilaha illallah muhammad rasulullahi daanaka mooy saayir si, mooy baatin bi. Moo tax mag ñi biñ ko fàkkee ñett bàkk lañ wutoon, tudde ko daan na àll ba àlluwa allahu akbar. Noonu lañ ko tënk woon ci saayir ak ci baatin. Ba ku fi nekk wala nga jege dëkk bi, ñett yi rek mooy doon sa itte, leneen du sa itte.
Bokk na ci li gën a ràññeeku ci dëkk bi muy 100 yar yoon yi charia digle ci ku njaaloo, ba léegi ñu koy doore fii ci Thiénaba Kajoor.
Xam nga yaru yoon moom Thiénaba fi lañ ko fekk te ba léegi mi ngi fi, ndax alxuraan a ko jàngale, yàlla ko digle. Sëñ ma dikk doon na fi nit ay yoon yaru yoon fii ci dëkk bi, te booba xalifa ba ma nga Thiénaba Seck. C'est que dëkk bi moom la Thiénaba jëkk a am, fii mooy përi Thiénaba.
Waa Thiénaba Kajoor di waajal seen gàmm gu mag gi nga xamee ni si Sëriñ Madické Seck borom yàlla nee na moom moo ko tàmbali woon fii ci gox bi, boobaak léegi def na ay at.
Sëriñ Madické nag 87 ba léegi mi ngi koy doxal ba yàlla dogal mu jóge fi 2015, le 19 février 2015 ci la sëñ Madické noppal. Bi mu noppaloo ba léegi nag taawam bii di Serigne Mourtada Seck fa tabaarakallaa booba léegi moom it mi ngi doxal gàmm gi comme na ko Serigne Madické daan doxale. Muy gàmm goo xam ne gàmmu histoire la, waaye muy gàmm goo xam ne yaakaar na képp ku fi ñëw da nga xam ne li fi dajale ci mbooloo, li fi ñëw ci ay kilifa, da nga xam ne gàmm gi gàmmu baatin la.
Xew-xewu diine boobu nag ñi ngi ko jàpp le 18 février bi ñu dëgmal. Préfet bu département bu Kébémer amaloon am ndaje mu mag àndoon ceek comité d'organisation bi ngir waxtaane lépp lu jëm ci wàccaayu gàmm gi lee.
Gàmm gu ni mel yàlla nañ ci àgg ak jàmm. Thierno Fall, ñu àddu ci leneen mu ñeel wàllu alam gi, lépp lu soxal itam def kéem kattan ba lépp luy mbalit ñu rek daal di def nu mu rek jugee ci yenn ci ay gox fii ci réew bu Sénégal. Jàpp leen ne projet la woo xamante ni itam door nañu ko ca diwaan bu Tiwaawan ak itam ca Sikicoor. Bilan bi nga xam ne itam def nañ ko ci moom Baba Dramé di directeur bu établissement classé bu ca ministère de l'environnement dikkaat na ci bu baax a baax. Ñu teewlu ay kàddoom ci micro Abdoulaye Paté Anne.
Médicaux mooy des mbalit yi nga xamante ni mu ngi jógee ci infrastructure sanitaire yi, maanaam sunu hôpitaux yu ak sunu centre de santé yi, parce que déchets yooyu, mbalit moomu dañ ko doon jël di ko sànni. Mbalit yoo xamante ne la mën na lawal jàngoro ci askan bi. Kon li nga xamante ne moom moo jaadu mooy ñu mettre en place ay technologie ak ay jumtukaay yoo xamante ni mbalit ma du génnati ci maanaam centre de santé yi te traité wuñ ko ba noppi avant ñu koy yóbbu ci décharge yi. Ca Tiwaawoon taxawal nañ fa benn unité boo xamante ne day jàppale commune bi ci lépp lu ñuy wax traitement déchets équipement électronique. Xam nga boo xoolee suñu ordinateurs yi, suñu télé yi, téléphone portable yi, développement dem na tey ba ku ci nekk ci ñun rek da ngay produire xeetu déchets yooyu, mooy ay déchets dangereux ba nga xamante ne bu ñu amul ay jumtukaay yoo xam dinañu permettre ñu mën ko traiter, tooke yi nga xam ne mën na see juddoo yàq sunu environnement, mën na jur ay jëye. Ci formation ci wàllu déchet, jàppale na aussi acteurs yi ci naka la ñuy mettre en place ay textes de loi ak ay règlements yoo xamante ne dinañu permettre ñu améliorer maanaam su ni nga xamante ne noonu la ñuy gérer déchets yi fii ci sunu réew.
Aywa mbokk yi, ñu àddu ci leneen loo xamante ni maa ngi leen ko doon junj bi ñu door yi la jotaayu xibaar ci téere wi nga xam ne nag moom Ismaïla Camara moom moo ko daal di xaatim, dippee ko Chant du cœur. Téere bu ni mel itam delees na si njukkal bu baax a baax ñi nga xam ne ñoom ñoo di soxna yi, waaye itam rafetlu bu baax seen taxawaay ci li nga xam ne nag moom moo di seen ak néegu sëy. Téere bu ni mel itam ñu ngi ko préfacé ki nga xam ne moom moo di ministre El Hadji Amadou Kassé, Alassane Ba ak Amadou Ba, ñoom ñoo teewoon ginnaaw itam bi ñu doon jébbal boobule téere yi askan wi. Ñu seetaan.
Mbëggeel ñu méngale ko ak li nga xamante ni moom moo ñu yóbbee ba ñu mën a moytandiku lépp li nga xamante ni wàllu en wàllu fitnaal, waaye itam lu jëm ci wàllum dee. Bindkat bi di Ismaïla Camara di ñu fàttali ne ana nan la mbëggeel amee solo ci dundu doomi aadama. Mu doon kon Chant du cœur, mu jublu woon ci d'abord delloo njukkal ki nga xamante ni soxnaam la, waaye itam delloo njukkal képp ki nga xamante ni ab soxna la.
Sargal suma soxna bi ma defal lu rëy. Chaque jour bu defee lu rafet, dem ko doon bind di ko sargal. À travers elle ma laa doon wax ci jigéen ñëpp, commencé ko ci sama yaay bi nga xam ne ba léegi bébbee laa ci moom.
Mu ngi am 94 ans, waaye su ma ko ñëwee toog di ko seet, naan dafa may uuf. Ñoom ñooy àdduna. Nous les hommes, nous sommes là pour uniquement satisfaire leur vie. C'est simplement par rapport à ça.
Lu jëm toujours ci chapitre bi nga xamante ni mu ngi ciy tagg soxna yi, moom Ismaïla Kamara nee na mënta comprendre fitnaal gi ñuy fitnaal soxna yi.
Di reyaati deret, saaga, xulo partout, loolu quand même dafa métti. Dañoo fàtte ni àdduna mbëggeel dong moo ci nekk. Loolu dañ ko fàtte. Ils ont oublié en fait le cardinal de l'amour. Par dañuy dóor, di def ñu kenn xamul, di saaga, di violer ay jigéen. Donc yooyu également bokk na ci li ma wax ci recueil bi.
Leneen itam li nga xamante ni àdduna ci Chant du cœur mooy li jëm ci wàllum esclavage arabo-islamique.
Maa ngi xuloo surtout ci esclavage arabo-islamique. Kenn du ko wax, pourtant moo gën a bon ci esclavage européen bu ñu dund bi, ndaxte esclavage européen bu ñu dund bi, c'est 7 siècles. Mais ñëwuñu woon fii pour rey nit ñu ñuul ñi, mais pour njëriñoo seen ñaq, pour ñu mun a développer wu. Mais l'esclavage arabo-islamique, c'était pour détruire l'homme noir.
Téere bi ñuy duppee Chant du cœur, ki ko préfacé di jëwriñ ji di El Hadj Hamidou Kassé, moom mii nga xamante ni moom moo bind téere bi, jot na ko delloo njukkal ci cérémonie gi nga xamante ni ñi ngi doon def présentation ak dédicace téere bi.
Jërëjëf Alxasan, téere bu am solo. Ñu àddu ci leneen mu ñeel wàllu tàggat yaram. Jàppale ne jëwriñ ji nga xam ne nag moom la ñu dénk wàll wi, aw doxub nemmeeku woo xamante ni amaloon na ko ca diwaan bu Sédhiou ngir daal di xool yenn ci ay taax yoo xamante ni ñeel na wàll wi, wala boog lu ñu faral lu ñu war a jubbanti foofe. Yankhoba Diattara itam di rafetlu liggéey wi nga xam ne nag ñu ngi koy amal ci stade municipal diwaan bu Sédhiou. Ñu teewlu ay kàddoom ci micro Bakary Konté ak Khali Diamé.
Commune bu Sédhiou, comme ni ngeen ko xamee, stade municipal bi, état bi dafa jëloon engagement pour accompagner la jeunesse ak et la municipalité pour ñu jàppale leen pour ñu am benn stade boo xam ne nekk na aux normes. Donc comme ni ñu gisee liggéey bi fii ci commune de Sédhiou, stade bi mën naa ni presque pare na, ndax tribune bi ak commodité yi muy àndal yëpp visité nañ ko. Le niveau d'exécution est quand même assez satisfaisant. Defe naa li des pour ñu livrer chantier bi bëriwul. Mooy engagement yi nga xam ni yëpp état bi jëloon na ko, muy defar leen benn tribune aux normes boo xam ne également dina am capacité bu mag. Defe naa ni ñëpp gis nañ ni mën naa ni pare na. Li nga xam ne mooy commodité yi aussi ñu ngi ci. Beneen bi mooy électricité bi, gis nañu tout le matériel est stocké. Beneen bi également mooy ndox ak yooyu yëpp. Te defe naa ni état bi li mu jëloon yëpp mën naa ni respecté na ko. Beneen bi ci des mooy deuxième phase bi, mën naa ni moom la ñu peut-être xalaat, mais constaté nañ quand même mur de clôture bi dafa xaw a dégradé wu. Stade régional bi dem nañ fa, gis nañu travaux yi fi mu toll, mu ngi avancé mais timidement. Ça signifié nañ ko entrepreneur bi, ndax quand même engagement bi ñu jëloon mooy defaral stade régional aux normes à la jeunesse de Sédhiou. Te loolu nag defe naa ni engagement bu am solo la woon bu état du Sénégal. Loolu nag dañu bëgg entrepreneur bi baral loxoom, mais ñun ñëpp ñu àndandoo ko ak tous les acteurs. Donc ñun ñu terminer travaux chantier boobu très rapidement fii.
Aywa mbokk yi, waxtu yëkkati jotaay jot na. Dig daje ngoon incha Allah 19h30, dinaa fi teewaat jukki leen xibaar yi ci kàllaamay Kocc. Lu mooy loolee itam 20h di ngeen àndaat ak rédaction bu Télévision Futurs Médias ba tey, waaye way leen di des ak suñu ay programme. Daañu wutali mosquée omarienne ngir ziara bi nga xam ne itam ñu ngi ko fay amal boobaak léegi ni ki tey jilee nekk ñetteel bi ak itam mujjanteelu bés bi nga xam ne nag ñu ngi amal ziara wu ni mel. Télévision Futurs Médias di ci ànd ak yéen. Jaa ngeen jëf mbokk yi, wéy leen ba tey dañu teewlu.